Ah bon, les Layènes croient à la réincarnation?
Dafa judduwaat ci beneen jigéen bu ñuy wax Kumba Ndooy wala?
Waaw, dafa judduwaat, mën na nekk, parce que suñu borom mën na lépp.
Ah.
Parce que Yàlla ay mbiram. Bu ko neexee moom mooy xool fu ko neex. Fu ko neex mu def fa doomu aadama.
Comme gëm nga ni nit mën na judduwaat, comme gëm nga ni nit mën na judduwaat ci ñaari biir.
Loolu mën na nekk parce que suñu borom def na ko, te ba mu ko defee si kenn nit la ko def. Ooteem bi, est-ce que boobu ba tey am na problème?
Ci kan la ko def?
Du musa am problème, dafay échanger si Baye Laye Seydi.
Waa léegi avant Baye Laye, ci kan la ko def? Lu jiitu loolu, est-ce que am nga benn exemple ku juddu ñaari yoon ci ñaari biir?
Non.
Amoo ci exemple?
Déedéet.
Baye Laye rek nga ci am, ah?
Waaw.
Baye Laye nga am ni moo juddu woon ci yaay bu ñuy wax Amina, judduwaat ci yaay bu ñuy wax Kumba Ndooy.
Waaw.
Ah ok, très bien.
Yoma xiyam ay yoma xiyam.
Histoire retiendra que bébé Aïta moo njëkk a wax ni nit dina juddu ci ñaari biir. Ok. Léegi boobu
Muy benn nit, muy Baye Laye Seydi, moom laa la wax, muy benn nit.
Léegi.
Muy Baye Laye Seydi Alassane.
Ok, léegi dama la laaj, da nga ne yonente bi moo nekkaat Baye Laye. Boo ne nit moo nekkaat diw, dafa war a yor melokaanam. Man lii laa la laaj. Yonente bi nga ne moo nekkaat Baye Laye, yonente bi ñëpp ko gëm ci àdduna bi. Léegi dama ne la Baye Laye, yonente bi xam nga ci arab yi lañ ko yónni woon. Ku ñu yónni woon ci arab yi nga ne moo nekkaat Baye Laye, ban arab moo gëm Baye Laye? Léegi dama bëgg nga indi mu misaal àdduna bi à part Sénégal, yonente boo xam ne ñu ëpp ci Sénégalais sax gëmuñu ko. Muhammad boo xam ne nga ne Baye Laye moo nekkaat Muhammad, Muhammad boo xam ne ñu ëpp ci Sénégalais gëmuñu ko, 90% Sénégalais gëmuñu ko. Damay laaj, Sénégal ñu ëpp ñu gëm Muhammad ñoo ëpp wala?
Nga ne Sénégal?
Ñu gëm Muhammad ñoo ëpp wala?
Ñi gëm Muhammad moo ëpp Sénégal.
Waaw, ñoo ëpp biir Sénégal wala?
Moo ëpp kay.
Léegi Muhammad bi nga ne moo nekkaat Baye Laye, Baye Laye boobu ñu ko gëm ci Sénégal ñoo ëpp wala ñoo gën a néew?
Moo gën a bari.
Ñoo gën a bari.
Waaw.
Soxna sa diggante ak yow.
Moo gën a bari, moo gën a bari.
Laa ilaaha illallaah.
Baye Laye neexut a gëm parce que xam la moo tax neexut a gëm. Nit ku ñuul ci boppam, nit ku ñuul ci boppam dafa xeeb boppam.
Bébé Atta.
Moo tax Baye Laye neexut a gëm parce que deretu noir bi mu yor. Noir bi mu yor moo tax neexut a gëm.
Waaw, defal ndànk. Yow da ngaa gëm na ne tey Baye Laye moom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow loolu nga gëm, moom la la Cheikh bi laaj sànq. Waaw, bu fekkee ne gëm nga loolu, yow gëm nga ne man mii toog nii, man mii, man Yunus mii, man mii toog, man maay Michael Jackson, gëm nga lool?
Kan, yow?
Waaw.
Ndax yaay maa boo amee foo ko teg mën naa laa gëm, ah.
Déedéet, déedéet.
Sans départ rek. Boo amee foo ko teg, Baye Laye bu ñu ñëwee dafa am fu mu ko teg ñu gëm ko.
Man maay Michael Maay Michael Jackson.
la ko simple. Waaw, amal foo ko teg ma nangul la ko. Baye Laye bu ñu ñëwee daa am fu mu ko teg ñu nangul ko ko.
Yow sa bopp xam nga ne man du ma Michael Jackson.
Michael Jackson kay.
Ma ne wax ji lan la? Ku gëm, ah, Baye Laye muy Rasuulu Laay. Ku gëmul, Baye Laye muy Rasuulu Laay. Ku nekk na nga yem ci li nga gëm. Boo gëmee baax na, boo gëmul baax na. Ñun ñuy gëm neen ni Baye Laye mooy Rasuulu Laay te duñ si musa am gàcce parce que ba mu ootee ba tey wooteem baa ngi biir di dem te du musa fay.
One eternity later.
Te ba ilaa yow mi di du musa fay fii. Kenn musu fee toog amul Musa toog am fit ne man maay Seydina Muhammad, musul am si àdduna te du musa am ba àdduna ji jeex du am.
Yunus Yunus Jackson.
Am na de, non, am na de.
Ba tey.
Ñu ngi lay jaajëfal, bébé Aïta.
Bébé Aïta, balaa ngay dem, sànq da ngaa duural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moytu loolu, mooy da ngaa sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi moom moo wax ne moom day ñëwaat ginnaawam, nga sosal ko sos yu garaaw. Sos yooyu nga ko sosal noonu tey mën na laa dugal safara. Nga moytu ko nag. Bu fekkee yaa ngi déglu live bi, yow da ngaa sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay duural ko duural yu grave yu nga xam ne si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko. Bàyyi Laay nag du yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow oustaz, lim la laaj tey dafa bari si ay mbir yu nga xam ne si ni tey ci wàllum xel la, mënoo ko posé. Nañ leen bàyyi ñu eggal, nañ bàyyi oustaz, bismillah.
Xam nga, donc